Vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée, ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, di leen nuyu saa su ne comme ni ñu leen tàmm di leen nuyoo chaque jour rek, di leen toppal li nga xam te ni mooy actualité ak lamb ak lépp lu bokk ci biir lamb rek, dañ koy jël jox ko ñuy suivre, dañuy bàyyi xel. Comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, chaque jour mën ne la avant, pendant, après, dañ koy topp di ko jox ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne ci li nga xam te mooy ci ETDR Média. Di wax ngeen wéy di abonné, di bës notification bi, vidéo yi di ñëw en temps réel, ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy Géejawaay. Su ma nee Géejawaay nag, kenn la ku nga xamante ne bii liggéeyam, taxawaayam ak jàppale doomu Géejawaay yi ak ñu dul waa Géejawaay, chaque jour mu ngi ciy bay waaram, muy suñu papa Père Diaw. Nee naa ko Lati Jaw ma jaw xoor Fara Jaw ma jaw xoor, surtout yoro booli Jaw la. Moom nag moom lañ seet si tey, waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne bi doomam génn na ko dem, muy Jackson. Naka la ànd ak moom, naka la ko jàppalee tey ba combat bi ñu atteindre seen li nga xam te mooy seen objectif ba am ndam ci kaw ki nga xam ne mooy Sokh. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Abi Père Diaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, papa.
Waa Thier, maa ngi lay fay. Sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaan Yàlla na Yàlla jéggal leen, jéggal ñen fa fekk ak ñi leen fa fekk. Di gërëm suma sëriñ Maodo Alaaji Malick, di gërëm sëriñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk seen leer, di ñaanal waa Tiwaawoon yépp, di ñaanal waa Touba, di ñaanal Laayeen yi, di ñaanal Ñeseen yi, di ñaanal waa Canaba, di ñaan bay ñaanal chrétiens yi. Di wax ni ñaan gi ñu doon ñaanal Jackson ñëw na tey nag. Waalo gañe tey, Waalo gañe tey, Waalo gañe. Dañuy wax tey à haute voix. Ki war a wax nag mooy wax Thier. Kii wax kan la? Mooy baayu Jackson. Maa ko juddulu, yar ko, ñu bokk dëkk, ñu tudde ko sama mag, mu sagal fu Waalo Waalo nekk ba nga laaj ma leneen.
Mais balaa may ñëw ci di la laaj leneen, papa, tey sañse bi wala boog sañse di nga, papa. Papa, lan la, papa?
Non Thier, après di nga mos, ndax man sëtu Yoro Jaw laa. À tout moment da ngay dégg ma naan sëtu Yoro Jaw la. Man nag ku ma jay, ndax suma maam bi jur suma baay dafa naan wax as gor dañ koy jay wala ñu di ko nax. Man ku ma jay ma mosal la, yow di nga mos ba ci kanam.
Tey comme ni nga ko waxee, sa doom muy Jackson, tey ñi xamul sa diggante ak Jackson, ñu jàpp ni de comme dafa nekk mbër nekk ci biir Géejawaay rek, nga taxaw ko comme ni ngay taxawee xale yi. Tey nan lañ mën a xam sa diggante ak Jackson ak lan nga bokk ak moom ak moom lu mu bokk ak yow?
Waaw, damay sant làmb, di sant amateur yi, di gërëm promoteur bi, di ko ñaanal, di ñaanal Abdoulaye Ndiaye, di ñaanal suma doom ji Idrissa. Jëlal ma ko, jëlal ma Idrissa, ndax Idi mi suma mag a ko jur, Maguette Diaw mooy baayam, tudde ma doom, magam lañ ma tudde. Jackson def ko nu graaw, jël ko taf ko ci boppam, ñuy tëdd di jog. Foo gis Jackson gis booy Waalo, ndax moom lañ ko xamee. Maa ngi jéggulu sax ci tur bi ma annoncé, ndax turu mbër dañ koy nëbb, waaye nag moom surtout Yoro Jaw la, kenn mënalu ko dara. May wax ni Idrissa, maa ngi wax papam na ko bàyyi ci làmb ji, ndax ku bañ a bëree buy daanu, bul ku bañ a daanu bul bëree. Idrissa, li koy tax mu doon mbër, masuñu ko jox adversaire commun. Jamono buñ ko joxee combat, dañ koy jox koo xam ni ci njàmbaarteem rek lay bëree, mais ñi nga xam ne ñoo ko jiitu ci làmb lan koy jox. Mais nag di fait que surtout Yoro Jaw la, masuñu ko jox adversaire mu ni du ko jël. Heure bu ñëwee ci làmb dana wane jom, wane fulla, ndax ku Jackson formé Noo def am fulla, am jom, am ngor. May gërëm Jackson ti ni mu uufi Idi, wane ni rakkam la, ñoo bokk waalo, bokk lépp, mu nekk envie de confiance am, fu mu jëm jëmee ko fa, lu mu xam wax ko. Kon rek ma lay wax ni tey dañuy wax ba xottiku. Xam nga tax ñuy wax ba xottiku? Ndam li mooy ndamal jinne. Bi làmba démarré en 1973 à nos jours, jël bu ne gis naa ko, mais mësuma gis jëllu démb bi. Modou Mbaye nag maa ngi koy woo depuis 8 heures. Modou Mbaye bu Bekkaay Mbaye maa ngi koy woo depuis 8 heures, muy suma doom, nekk ku baax, jàppale Jackson. May wax rek ni Modou Mbaye jàmbaar la, te jàmbaar rek lay faral. Modou Mbaye kuy takk ngemb, Modou Mbaye far na ak yow. Waaye Jackson wéetoon na trop. Modou Mbaye wan ko ni ko may sa mag, di ko yuuxu. Te nag li nekk ci baayam moo nekk ci Modou Mbaye, macha Allah. Alaaji Bekaay, ku mu tudd sunu borom dañ la gën a dimbali. Bekaay nag, man papa yi Jackson, man Père Diaw di sa xarit, di sa lépp, nga nekk ku modeste, nekk ku yaru, nekk ku baax, nekk ku ràññee, nekk ku jëlee làmb ci zéro yóbbu ko ba 1000. Bi nga duggee ci làmb ji ba léegi, yara ki teggin nga wane yow Bécaye. Mais démb nag jooyloo nga ma yow Bécaye. Nit buñ koy wax wala jullit xol baa tax. Démb Jackson mii moo jooyloo Bécaye, ndax li dal Jackson dafa metti. Nga juddu dem ba ràññee ba war a mën a def dara, sa waajuru jigéen génn àdduna. Sama mag bu ma bokkal benn ndey yor ko, mook Awa Yombe, ba am ci moom yaakaar, seen décès pas amul décalage de 6 mois, décalage de 6 mois entre Bakar Sey. Awa Yombe moo jëkk génn àdduna, Bakar yóbbu ko waalo, même pas 6 mois Bakar génn àdduna. Kon Jackson bu jooyul woon démb, il faut nit ñi demander: est-ce que kii gor la? Est-ce que kii jullit la? Est-ce que kii am na mémoire? Kon démba jooyam yi jooyloo nañu bare. Mais Bécaye bi ma ko xamee ba tey, démb laa mës a gis Bécaye jooy. Te ñun waalo yëpp ñu ngi massawu Bécaye, di ko dénk Jackson comme ni ko mbër yëpp dénk seen bopp Bécaye. Waaye ku wéeruwul ci moom, fooy wéeru? Gannaaw Yàlla nag, nit du wéeru ci gannaaw nit, da ngay wéeru ci Yàlla, julli ci yonentam bi, ñaanal say waajur, soog a wéeru ci nit. Mais Bécaye dafa di mag mu baax, nekk mag mu yaru, nekk mag moo xam ne heure bu ñëwee ci làmba, làmba ji jeex, chit yi dañ koy dar di ko laaj, muy waxte du leen jéppi. Mais Bécaye yi moo monument la ko. Bécaye li tax mu am li mu am, moo tax nit ñi nañuy rafetal seeni xol, nit ñi nañuy wax lu baax, nit ñi nañuy def lu baax. Bécaye benn yoon laa mës a dem këram wala ñaarti, dañ ma invité ca rajo ba. Kon nag dafa jóge ci rajo ba ci télévision, yaatal ñëpp, jàngal ñëpp. Am na nag ñoo xam ni bi mu leen formé dañu mel ni ay golo yu ñuul, ñoom xam nañ seen bopp, ndax man sama yox day ànd ak xeer. Dem nag bi jël bi amee, damaa ñëw ci plateau Bécaye, yéeg, fekkuma Bécaye di wax de. Bécaye dafa ni dal leen, am keneen ku ni nanu dal, waaye ma gis tuuti ak par te Bécaye defu ko tuuti par xaayaan ku dégg séeréer. Kii nag di fet ka maay baayam, man maay maître El Hadj Diouf ci làmb ci. Man ku ma plaidel caaxaan tëju la. Man maay maître El Hadj Diouf ci làmb ci. Yàgg naa ci làmb, xam làmb, du ma wax lu bon te du ma ko def. Waalo nag dafa jot ñu am mbër. Man waalo waalo yi laay waxal. Démb ñu yor tata yi sax dañoo wax seeni patron ni nun mënunoo liggéey, gaare oto yi. Lii ñu waalo waalo yëpp dañ leen gaare démb à cause de Jackson. Waalo waalo yi jog. Maa ngi gërëm waa Buun. Waa Buun de maa ngi leen di gërëm, ndax bàjjo bi waalo waalo yi ñi ci ëpp ñu ngi Buun. Te Jackson li mu def démb moom la nit di def. Nit mbokkam fii mu nekk ay bokkam fi ne. Te Géejawaay mbër bala moo baax day mel ni Jackson. Am Géejawaay kenn gëmewu la, nga am Buun kenn gëmewu la, nga am Fass Mbaaw kenn gëmewu la. Waalo bii si départ ma ni maay mbër mi nga xam ni ku ma tëgg ma feesal stade.
Ba nga laaj ma leneen ceer, maa ngi bëgg a tàng.
Yaa ngi bëgg a tàng, mais père, balaa ngay tàng nag, père, tey damay ñëw ci biir combat bi. Ginnaaw bu mu jógee ci ndam lu rëy diggante mag ñàkk jëriñu, ñu naan Jackson mën nag mënut, mu osé jël ki nga xam te mooy Sokh. Bi mu jëlee Sokh, ndax yéen àndoon ngeen ci wala xamoon ngeen capacité am ni kat kii bu jëlee Sokh mën na cee génn?
Non, xam nga làmb ngar mi la, jom la, fulla la, fayda la. Moom bu ñëwoon topp jigéen ñi di jéem a nax, bu guddee mu nax nu, bu bëccëgee mu reenu, kon du dem. Est-ce que xam nga deretu mbër acier la? Acier ci suuf lañ ko nale mu doon acier, mais boo ko dugalee ci safara day détrempé, boo ko lemee mu lemu, mais kii acier la. Bàjjo bi Modou Lo, ñun nag buñ doon jël mbër moo xam ne moom la ñu bëgg niru ci lépp, kon Balla Gaye la ñuy jël.
Dañuy gis tamit moom ci ñu bëri dañ koy xool ci Modou Lo.
Non, déggoo ma de, dañ ko ko jiiñ. Sama maam bi jur sama baay demoon na Saalum, fekk ku tëdd ci benn guy, nit ñi di bay, mu fëgg ko ni nga yow loola tere bay, mu ni man dañ ma koy jiiñ, kii dañ ko koy jiiñ. Modou Lo nag mbër mu ko bëggut a niru sa affaire a ku dul Balla Gaye mooy sa meilleur. Moo tax làmb jii di ñëw le premier, Modou Lo laa faral. Xam nga lu tax? Serigne Babacar Sy. Modou Lo na ma dimbali, ndam nag Yàllaa ko yor, waaye na góorgóorlu ci bis boobu ngir waa Géejawaay yi ñi ci ëpp di ànd ak Balla Gaye, Modou Lo la ñu àndal. Unité 1 ba 26, Modou Lo la ñu àndal. À travers le monde, Modou Lo la ñu àndal. Kon grand contre petit la. Kon nag grand bi bëri bis bu nekk daje ku nekk bis boobu na wone lu tax mu wone ni roi des arènes nekk na ko à deux reprises. Ba nga laaj ma leneen.
Léegi papa, damay ñëw ci biir combat bi, Jackson ni mu bëree ak Sokh, bëre bi noo ma jàngatalee bëre bi?
Question bi da ngay dellu ci Jackson mu développé tuuti, nga dellu si.
Jackson, ginnaaw bi ma la nuyoo, siyaar la, nga jógee démb ci ndam lu am solo. Naam, démb sax seex nañu waxtaan ak yow, waaye tey nga solaat sa dàll ñëw seeti sa papa, sa lépp muy Père Diaw. Lan moo waral tey nga déplacé wu ñëw seeti Père Diaw?
Oui Thier, maa lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di ñaan suma yaay fu mu tëdd, Yàlla na gën a fu mu jógee, di ñaan mère Awa ak père Bakar Seye, Yàlla na Yàlla yërëm te xare àjjana, ak imam Hamidou Ndiaye, di ñaan suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, Yàlla na fi yàgg lool te wér, ak capitaine Mame Cheikh ak Mame Babacar, di ñaan ñëpp. Waaw, tey dama jël suñu tànk dox pour ñëw seet suñu papa, parce que tamit wax dëgg Yàlla sonn nañ si làmb, mais moom ñu gën a sonn si làmb ji. Père amul benn jour boo xam ne su ma woo duñ ma vocal, su ma vocal du leen gisante. Waaw, mu jàpp ma, moom moo ma gënoon a pression. Père day toog fajar sa vocal. Moo gën a yenu bis bi. Mais loolu yéene la rek. Te wax dëgg Yàlla defaloo ma ko lu tax mooy defal loolu noonu. Du xaalis bu ma ko jox, du dara loo xam defal naa ko lu tax mooy woo di ma neeme wala di ma vocal, xam nga ñuy déggante heure bu ma ko gis-gis ko. Te père nekkul ku ndaw de. Moo naa ñëw fi mu tëjal ma porte yi. Moo naa ko woo mu sa appel dafa bëre. Moo naa ko message mu ma sa message dafa bëre, parce que nekkul ku ndaw. Nekkul man rek maa ko soxla. Mais heure bu ma ko message dina tontu. Heure bu ma ko woowee dina ma jël. Heure bu ma ko bëgg gis dina gis. Kon loolu dafa rëy si man. Ku am ku pel na Père Diaw nag, xam nga da nga koy fonk. Waaw, moom benn nit bu mat fukk la. Waaw, damay ñëwaat dénk ak sama bopp, wax suma papa la, suma deret la. Te Dakar bu doon tàkk ñoo bokk fu ñu ñibbi. Sama bàjjan mi sëy seen kër. Kon xam nga man moom deret muñ boole. Làmba boolewuñu wala boolewuñu. Deret muñ boole si boppam. Waaw way.
Dafa gis démb dafa yanu bis bi, jaabante jëfër jëfër dem ñëw. Tey avant ngay bëre, lu mujjee wax ak yow?
Waaw, deret moo foor rek. Xam nga deret bu yëngoo rek doo def doo ko tey. Deret dafa foor. Deret damay yëngu mu ñeewantal ma, xam nga dafa ñeewantal daal. Moom su ma sañoon la jour la ma gis ma bëgg nga am lu ñu am. Boo yore sa kat-kat boo ma rombee bu ma xool. Xam nga loolu ku la koy wax mooy xoolu si yow dara, xoolu sa yow dara loo xam ne yow mi ngi bëgg a retour si yow quoi. Moom soxla sama retour si moom. Moom naa réussir rek ba ni kii réussir na. Te wax dëgg Yàlla lu ko war a def quoi. Lu ma wax chaque jour rek, des fois ma day bàyyi, man ko boo bàyyi ma bàyyi. Parce que ah waaw, parce que moom tamit xam nga gunge na fi ay mbër bañ nekk champion, comme war nañ mën gunge tamit ñun tamit ba nekk champion. Wax dëgg Yàlla moom lu ñu dugal ñu def, ñu tere ñu bàyyi. Oui.
Mbër yooyu am na fu mu jaar ak ñoom, mais tey gis nañ léegi tey li xew, ndax tey ñiy xaar Jackson ëllëg bu ko Yàlla yóbboo fenn fi la mu toll fenn ci benn niveau bi, dina xam père début fi mu jaar ak moom ak lu mu daj ci moom.
Non, xam naa bu baax, mooy lu ma wax rek, man ak moom lamba boole ñu, ki deret mooñ boole, te nit nag mënul sànni deretam. Luñ boole dagg sànni, dagg dindi ko, raxas dindi ko. Comprendre nga? Même man su ma bonee bay lang, moom daf may jàpp.
Kon donc man moom loolu boole ñu du làmb moo ñu boole. Waaw, moom moo sañ a fekk si mbedd bi, dóor ma mbéj, wax ma lu ko neex te dara du si fekk. Moom moo fañ sañ fekk sama côté pap, mu yëkkati ma, dafa wax ma lu ma neex, def lu ma neex te dara du si fekk. Kon kooku ñu boole ndawul, oui.
Am na solo, papa. Dégg nga père ki nga xam ne mooy Jackson, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, mais ci biir combat bi, papa, lamb ji dafa jeex tey, Sokh nee na moom moo daan ki nga xam te ne bi mooy Jackson. Loolu loo ciy wax ak loo ko gisee?
Avant may dem ci loolu, damay dugg ci dimension boo xam ni damay gërëm suma mag, suma taawu papa, ñu koy wax Pape Diaw. Tey day bañ a feeñ ci vidéo bi, mais néga ni démb bi Jackson di bëre ci dëkk bi Jackson dëkk, làmb ji fa la ko fekk. Li xew démb Waalo gëj na fa xew. Mu yàgg maa wax Jackson ak ku ñuy wax Moussa Diop. Moussa Diop dafa ma daan wax: "Jaw ba yaa ngi jàppale Jackson." Moom Pape Diaw, heure bu Jackson amee combat dafa may woo. Yàlla dogal na nag tey ñëw na suma kër. May gërëm waa Waalo yëpp, di gërëm waa Ñiic, ndax Ñiic mooy tur wi, mais Lac de Guiers fa la ñu dëkk. Te Jackson, li ma neex mooy dafa lim Waalo yëpp. Waalo, Youssou Ndour nee na Waalo réew la woon, waaye Waalo réew la ba tey. Foo dégg ñu koy wax ci Sénégal, am na meññitu Waalo. Waalo mooy Sénégal, mooy luy walwali. Ñun nag ñuy sëtu Yoro Jaw. Am na leneen lu ma bëgg a révéler avant may ñëw ci Aziz Ndiaye, muy Abdoulaye Ndiaye lay gërëm te di ko am lu ma koy wax, ndax Abdoulaye Ndiaye moo ma téye te téyentuwuma, ndax wax naa la diggante Alburi Biram Penn Njéeme ak Yoro Jaw Booli Mbooj. Sant Ndiaye yomb na, mais Ndiaye piir yi ñoo barewul. Abdou Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye, waaye Ndiaye yépp baax, waaye ñooñ ñooy samay Ndiaye. Jackson dafa egsi ci mbër yu mag yi. Bu nu tardeel, non, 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 mbër yu mag yi la egsi. Boy Niang su bëreeg Modou Lo ba pare, Jackson da koy sampal ndënd. Franc mi doon ñëw Géejawaay di këll këlee nit ñi, Jackson da koy sampal ndënd. Mais xeetu mbër yooyu, yenn mbër yi du ma tudd seen tur.
Léegi papa, balaa ma ñëw ci mbër yi mu war a bëreel tey, jël bi comme li ma ko waxee dafa jeex. Sokh contesté ni moom moo daan te du dugal recours, day xaar CNG woo ko jox ko victoire am.
Est-ce que xam nga Sokh, xam nga entraîneur football yi, bu match bi jeexee dañ leen di woo ci plateau yi di leen questionner comme quoi nan nga gagné équipe bi. Man à haute voix laay wax tey, dama yéeg. Oui, bon, en 1973 à nos jours may seetaan làmb, mësuma gis jël bi. Mais maa ngi wax, maa ngi yóbbante Modou Mbaye, mais top 1 kan mooy borom? Buuna la wala nan lañ ko tuddee? Birima mooy borom top 1. Top 1, tu penses bien que ni xanaa dañuy dem Bantamba, dem ba mu neex leen, Bécaye ni nañ ko dindi, mais pour ñu remplacer waat boobu jël, c'est impossible. Ma dugg nag ci wàllu bëre bi. Man sama niveau ëpp na entraîneur. Ku ko weddi laaj ko Balla Gaye, ku ko weddi laaj ko Double Less 2, ku ko weddi laaj ko Lac de Guiers, ku ko weddi laaj ko mbër mu may déglu. Man li may wax mbër, mbër mënu koo bëree. Mais Sokh démb dafa daw bëree bi. Dégg naa benn waay naan dafa agressé Jackson. Non, non, dafa déclenché jab gauche, Jackson déclenché jab droite, mu daw ngoobu ko, képp loxo yi, mu wëndeel ko, ndax fi ñu fixé woon buñ fa bëree woon am na pièce bii mu dóor Jackson, waaye dóor tànk Jackson a ko moom. Moom dañ koo jox fan yi kalay dóor tànk te ñorul, ndax Jackson dama ne ko sàyyi ko, teg ko sa colonne vertébrale, ndenguñ ko ca yax ba, ndax yaxu ndigg ak baat mooy bëre. Déggoo ma de. Bi mu dawee déclenché ko uppercut gauche pour ngoobu ngembali, pour nga xam ne Jackson du Sokh du professionnel. Jackson placage ba dafa sore. Placage boobu da ci doon daanu jël bu rëy boo xam ni nun bu ñëwee dañ naan ko: "Yow li nga def lan la?" Ndax placage da ngay dëbb mbër mi sol, dóor ko esel ba faar gi taw yi ko, nga wéeru ko, daw plaqué ko. Te loolu Jackson defa ko, dafa daw yootu ngembali jot ko, mu daw di talal placage booba. Bu Sokh war a ngi ko woon rek, Jackson day tegu ci xottaan yi mu déclenché. Dégguloo ma de. Mu daw dóor ko njiinum tànk, sa waay wañaaru ci kaw, teg kudd bi, wañaaru ci kaw, teg ko tëstan mi, dellu si.
Trois appuis la def moom mu defeenu. Jackson daal di jóg fippu. Moom mu bëgg jël victoire bi, sama njaboot la nag.
Mais nee na moment boobu Jackson boo ko daanee xanaa moom qu'est-ce qu'il y a? Fàtt naa sax moo bi mu ko waxee.
Déggoo mu ni Jackson.
Mu ne ci moment boobu Jackson.
Terme boobu moom la engagé. Man du ma dugg ci loolu ndax kii buur la. Moom terme boobu xanaa nangam la, ñun loolu duñ ko wax. Man kilifa la, kilifa soq la ah. Mais gën a jóge gën a yey, kii sama dooma. Ma lay wax rek ni Jackson li mu bëree démb te Jackson bëreegul. Wallaay la sem bu ngoom woon ngemb li nga xam su ko ngeem woon ba ñu ràcc ankibadacier, Jackson wàññi taayam teg ko ci boli gi ràcc, su ko fëggee uppercut, su ko njiinee da koy fàq mu dëju. Ñun bëri woon nañu clé bi ba pare. Bi ma ko njiinee fii ci biir kër gi barka démb, sama kab bii ma sol dafa wadd. Waaw, keroog bi Aziz Ndiaye yëkkati alal ju bare jox ma. Abdou Aziz, maa ngi lay gërëm, yaay gor. Du Jackson rek nga jàppale. Yow li tax Yàlla jox la teraanga xam na ko. Reewuloo bewuloo. Yow li nga am delloo nga ko ci réew mi. Subaa na ma j'adore. Eh, yow laa wax, yow laa wax, jox ma sama bidon diwlinu j'adore bi. Mbay non, publicité bi Kandji daf ma koy may. C'est parce que Kandji Aziz frère am de sang la. J'adore na ci Sénégalais yëpp jàpp, muy warga wi di ceeb bi di diwlin ji. Léegi nii maa ngi jógee j'adore. Yow sooy dem da ngay yóbbu wala bidon j'adore, te sa diwlin bu jeexatee nga ñëw ma jox la j'adore. Kon borom j'adore moo dimbali Jackson ngir sama diggante ak moom, jël alal ju bare jox ko. Te man Abdou Aziz Ndiaye bëgguma koy cof naan ay père Aziz, waaye Aziz Balla Gaye xam na kan mooy Aziz. La degeer nag dama koy gërëm. Xam nga tax ma di ko gërëm? Non, nañu arrêté émission bi, tàng guma de. Dama ni Jackson lii mu am ak nii mu mel ci làmb, Lac de Guiers moo ko def ci moom. Lac de Guiers kenn mënu ko fay, moo ko travaillé physiquement. Jëmma ji tuuti, doole ji bare. Dama bëgg a Jackson wax na ko, mais ni mu koy waxee dafa du yoon. Te prochain combat nag may nañu Balla Gaye roi des arènes tous mi. Prochain combat Lac de Guiers la ñuy may tous mi. Prochain combat ñu may ko guy gi di ko may ba Géejawaay jeex, ndax ñun waalo waalo li ñu xam mooy ngor. Waaye soq moo daw, moo daw xeex ba, waaye daanu na jël boo xam ne mbër dootu ko daanu.
Xaar mu wax.
Nekkul ci loolu, dafa doon caché rek. Xam nga ni ku nu fadd nga dem ba defeenu jël suuf ci stade bi yëpp, ñu ni deetuwaay nga ni da nga gaañu, ñun la kaay dem xooli vaar, nga jóg mel ni dara mosulaa jot. Nun mënul dox sunu maayin. Sànniwuma ko xeer, ndax démb fekk naa Mansour Diop ci plateau ba, te bu doon sagoom maa ngi Mansour Diop ñoo doon bëree waa démb. Bu doon sagoom soq daan ba mu wax ko, kon maa daan. Mansour Diop sama frère la, soq sama dooma. Na dem ci plateau yi wala mu woo Sidi remercier Jackson, ñaanal ko, ndax làmb mën naa dox ba ñu daje revanche. Daan nuñ ko jël bu leer nañ, jël bu mbër masta daanu. Kon top 1 wala top 1 wala waxuñu ko top 1 fii ba déwén wala déwén jéeg. Bekkaay de sama xarit la, Alaaji Njaay sama xarit, Modou Mbay sama dooma, monteur bi nu mu tudd Karaajo Mbay Jaañ siiray baayam noo bokk Serigne Babacar, te lii bul ko dagg. Maa ngi gërëm Aziz Ndiaye bu baax a baax, te di la dénk Jackson ngir taalibe Serigne Babacar Sy la, taalibe Maodo la, ndeyam deena mu dese njaboot gu bare, am jom yàqu ko. Aziz, cër bi ma am ci yow xam nga ko, dama la dénk Jackson comme ni ma ko dénk Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye moom li mu mën a def mooy wuti combat, mais agent wu agent comme ni nga nekk agent wu Balla Gaye, dogu naa ci Serigne Babacar Sy, noonu ngay nekk agent wu Jackson. Te lii bu ko dagg de. Te nag bépp promoteur bu amul xaalis bu mu waxaale Jackson, ku ko mënul sama rakk ji mën na ko Baye Ndiaye. Pare naa nag, duma sax lim.
Waaw, léegi man nag maay lim papa, ndax sànq dama jël Lirou Diane mu ne Jackson fi mu toll nii digganteem ak Franc wala digganteem ak Bombardier dafa ñor xomm.
Bombardier moom dootul bëre. Non, non, jeex na. Bombardier barka démb dama ne ko soo mënul bëre Lu nit ñi nangu ni bëre nga. Lu dul xoole ba ñu eggale fenn fi xalab la. Nun dootuñu la daggal billet. Waa Mbuur du ñu ñëw, promoteur du ko tëgg. Bombardier nag mbër mu baax la, mu yaru. Def na carrière bu benn mbër mës ta def depuis en 1950 à nos jours. Bombardier ñu ngi koy ñaanal mu génn làmb ci jàmm. Xale yooyu doon ànd ak moom, mu xool ci ku mérito, mu jàppale ko, muy ñëw di représenter Mbour ba nga laaj ma leneen.
Ñeneen ñi ñu ne digganteem ak Mbaye Gouy Gui lu jaadu la, ndax Mbaye Gouy Gui dafa dugg Géejawaay daan ki nga xam ne mooy Marley.
Dama ni Mbaye Guy gi bëreewuma ak moom, wax ma keneen. Limal ma mbër yi ma dul bëreel, man maa koy wax. Premier agent bi Aziz la, mais deuxième agent bi man la. Ménager bi Abdoulaye Ndiaye la.
Kon fan la jëm léegi kon?
Non, limal mbër yi. Continuer lim. Yow yaay lim de. Non, non, bul jaxase nag.
Lim naa ñaar.
Non, non, bul jaxase. Ñan nga lim?
Bombardier ak Franc.
Waaye Bombardier bëreetul. Koo wax? Franc nga wax. Na ñëw waxal keneen.
Mais digganteem ak Mbaye Gouy Gui, père, combat bu neex la nag.
Mais ñaata victoire la def ak ñan la bëreel? Modèle yi da nga koy génne. Ñi Jackson daan ak ñi Mbaye Guy gi daan. Mbaye Guy gi nag mbër la, ma ngi ci yoon wi. Nañu bàyyi di këtt yoonu mbër. Jackson dañuy xool fu leer lañ koy jaarale, fu ay moyens génn. Dama ni bu nee doomu bay kayre bi sax, xoola, xëy na dafa daanu barka démb, mais buñ ma fayee lu ko jaral ñu sëgg. À part loolu damay bëreeg Boy Niang. À part loolu kan laa la wax léegi? Franc. Wax ma keneen. Damay bëree jeeg Ama Baldé.
Mais papa nag foofu teel na nag, papa, vraiment foofu teel na, papa, foofu teel na de.
Yow Ama bu la déggee dana la mere de. Boy Niang bu la déggee dana la mere. Dégguloo ma? Doomu Boy Kayre ji bu la déggee dana la mere. Franc bu la déggee dana la mere. Ban loge la Jackson nekk te moomunu? Mooy loge boobu la ne. Mbalitu mbër yi du ma bëreeg ñoom. Ah, tudd ma benn mbër nag. Wax jeet mbay guy gi bokk ci. Mais am na espèce su mbër yoo xam ne du bëreeg ñoom. Man tey maa war a wax moo ma tax a yéeg. Jackson ñaata combat la bëree? 16, am deux défaites. Te ñaar yi mu daanu moo ñëw di bëre bëre xale. Dama ni Modou Lo dellusiwaat na ci làmb ji ba nga laaj ma leneen.
Papa, kon daa mel ni kon fa lay jaare sax tàggatoo. Léegi boo amee leneen loo bëgg a lancé loo wala loo bëgg a wax te laaju ma la ko, lu muy doon?
Li muy doon mooy waalo waalo yi, maa ngi ñaanal bépp waalo waalo bu ñëw démb ci làmb ji, di ñaanal bépp waalo waalo bu bëgg a ñëw te ñëwuloo. Non, waalo taxaw taxaw nañ ci Jackson. Te nag dama bëgg waalo waalo def ay organisation, même buñ koy cotiser, def ay groupe di ko cotiser weer wu jot 1000 francs. Jackson, waalo waalo ñu war a jëkkale ay dajale ay centaine de millions. Bu waree dem Europe ñu daggal ko billet, fayal ko saal, wutal ko ay moyens ba mu doy. Jackson dana xam ni waalo waalo yi ñoo am ngor te ñoo am jom. Ma dellu nag di gërëm sama benn jarbaat ki koy sotti galaaj, nu mu tudd? Mais am moom laa waroon démarrer. Am yaay gor, am yow yaay gor, am yaay jàmbaar, am yaa am mental bu baax. Démb da nga dal jox ma sama cër. Maa ngi nuyu sama beneen sët boo xam ni doomu Gànna Jóob la, nu mu tudd? Maa ngi gërëm Moor. Moor lan? Moor Big Boy, maa ngi lay gërëm. Te nag Jackson wax na wax bu garaaw, bul dugg ci sëriñ su bees. Jackson, sa sëriñ sëpp maa ngi leen di gërëm. Lii yàlla boo ko dagg. Bépp sëriñ bu ñaanal Jackson ci combat démb bi, maa ngi lay ñaanal. Te Jackson nag du yokk sëriñ di wuti sëriñ bu bees. Gis nga sëriñ si nekk ci dëkk bi mel ni ay courtier, làmb ju jóg ñu ànd ak mbër mi, ñooñu mënuñu noo yoxoosu de. Ñun ki ma tudd léegi, ki sotti ñaan, nu mu tudd? Am na nga yeewu te xàmmee. Sëriñ si ñaanal Jackson ba ñu egsi fii, sëriñ soosu ñu ngi fi. Te yàlla dong mooy yëkkati nit. Te li ma gën a neex ci waxi Jackson mooy bi mu nee sama victoire u démb bi la ma daan am yàllaa ma ko jox, mais bi ma jox démb moo ma gënal ci victoire yi. Kon nag dama bëgg ñi dëkk Géejawaay ak ñi dëkk Waalo ak ñi dëkk fudul Waalo xam ne Jackson man maay baayam. Mais agent biy doxal mbirum Jackson mooy Abdou Aziz Ndiaye, ménagère am Abdoulaye Ndiaye. Maa ngi gërëm bokki Jackson, wàllu ndeyam ak wàllu baayam. Maa ngi gërëm bépp waalo waalo bu ma bëgg a tudd ak bu ma tuddul. Maa ngi gërëm chauffeuru tata yi, maa ngi gërëm chauffeur si, maa ngi gërëm transporteur waalo waalo yi nekk Colobane, Njoogu Fay, Alboy Ba, Modou Fall, Baba Tall, mboolam fu waalo waalo nekk te di yor oto def transportu tata.
Te ñu bokk AFTU, maa ngi bëgg bu Jackson amatee combat nu jàppale ko. Jackson daal ceer, maa ngi dellu nag borom site boobu nekk ci soq, nu mu tudd? Am na borom benn borom site bu kaalawu ñëwoon na laaj si ma, xaritu soq la, nan la tudd? Abu Sefa, te mu am barbe nii. Kooku nag maa ngi koy remercier. Gis nga, nit da ngay sincère. Abu, li mu def dara newu ci. Abu, man Père Diaw du ma complexe, ku sañ wax la. Mais Abu, yaay gor, ànd ak nit mu di la jariñ, mu nekk ci ay problème, nga takk sa ndigg ànd ak moom. Loolu lenn rek nga defee erreur bi nga naan combat bi trois prises la, quatre prises la. Foofu rek laa la weddee, xam ne daanu démb mbër mësu koo daanu. Maa ngi koy ñaanal nag soq. Wax ji ma wax lépp lu ci diis, maa ngi koy jégglu. Mbay guy gi, wax ji ma wax lépp lu ci diis, maa ngi lu koy jégglu, di ko jégglu waa Bawal, te di wax ni lii na nga ko teg, ndax man su may wax damay yéeg. Maa ngi jégglu mbay guy gi, mais nag li ñu bëgg duma ko def pour rek Jackson bëreeg mbay guy gi. Su ci eggee, maa ngi njëkk a woote ni jox leen ma mbay guy gi. Mbay guy nag ma ngi ci yoonam di dem, mais pourquoi pas Tapha Tine? Am na yeneen combat yu ñu ko bëgg jox, Bawol bañ, dañu bëgg mu dem bëre ji roi des arènes. Kon nag nañu dégg sama wax bi nii, xasuma mbay guy gi. Jackson moo def lu mbay guy gi defagul. Kon ñun duñu këtt suñu yoon. Te démba lii bu ko dagg, ndax man li may wax dama koy wax, mënu leen ko bu ëllëgee bu leen ñëw di ma laaj xam nga sa waa ji dafa pressé ou pas. Ok, dama bëgg mbërum waalo waalo mi daanu démb, nu mu tudd? Caatu waalo. Ménagère am bi erreur bu garaaw la def. Dama koy wax, caatu waalo dynamique bi mu nekkoon. Valdo mbër la, mbër mu mag a mag la. Valdo kañ la gëj a bëre? Soo yoree mbër di ko ménager, da nga koy wutal yoonu baax. Caat bu waalo lan lay doyee? Te man bala may dee, nun nu yor leen di seeni dirigeant, di seen kilifa, buñ leen joxee combat duñ ñu laaj. Caat bu waalo bu nu laajoon, mais moom mën na daan Valdo. Démb dafa juum. Maa ngi ñaanal Baye Mandiaye, di ñaanal ñaa bu ndaw, te di ko wax ni nag nanu déglu te laaj nu. Suñu déglu laaju nu, woowu nu, boolewuñ ci nu am mat gu toll ni buy bëre nu toog fii ci kër gi ñaanal ko Yàlla. Ma wax ni caatu waalo andi na doole, andi na njàmbaar, bëre na, Yàllaa ñëw, mais manager bi juum na. Yéen mbërum géejawa yi, na ngeen fexe ba bu ñu leen daan joxati combat, ngeen laaj ñu nit ñi seeni dirigeant. Mais kii, ñun waa waalo, liñ ci bëgg muy bëre 60 millions, 70 millions, ay 20 millions ki 15 millions, nun loolu presque war ga luñ ko jënde. Ñu ngi gërëm Abdoulaye Ndiaye nag, jàppale na ko, taxawu ko. Maa ngi gërëm Kanji, te laajoon naa la barka démb sa moto bi, te bëggoo ku wax ci Kanji. Lan moo tax bëggoo ku wax ak Kanji? Kanji na jënd oto, dama bëgg mu raw borom siit yi. Buur géwal nag fàtte naa ko, di buur géwal la tudd. Buur géwal mooy ku ñuul ki te waxoon ci Ama Baldé. Suma xarit la buur géwal, suma xarit la, te wax ji bu ko teggi. Buur démb ni nga décortiquer làmb ji, non, loolu baaxul. Buur, yow ñëpp lay déglu. Yàlla dogal boo waxee 18 yi am. Mais démb bi nga xamee ni action am na, VAR am, ñetti six am ak arbitre central bi muy quatre, ñoom ñëpp ñu daw dajaloo nañu dem VAR, ñu xool ko, Jackson daan ko jële bu masta am. Yow kay li la dal buur mooy da ngaa mës ci jële bu mel nii. Xëy na foofu nga juume. Man Père Diaw jéggal naa la ko, ndax chaque jour nga témoin ma wax ci man lu baax. Yow nag kilifa ak borom siit siit yëpp dañ lay déglu. May wax ak keneen koo xam ni xam na boppam ni muy fare, c'est trop. Teg leen mbir yi ci yoon. Mbër yu mel ni ñoom Jackson ngeen wane ni amuñu mbokk, amuñu ginnaaw. Jackson maay mbokkam. Làmb ji nag ku ma ci magal magoo ma ci. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te di ñaanal ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf.
Waalo waalo yëpp, di sant tamit waa Géewaay bu baax, di sant waa Buun bu baax a baax, di sant ñëpp daal oui.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.